Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. Ñu leen di nuyoo nag ci jitaay fii ci gaar bu ndaw, daayira sëñ Elsey bi tudd daayira Mafatihul Bichri. Ñu fas yéene ci dalal jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci jitaay bi, ñu taxawu liggéey bi. Ñu fas yéene leen laaj ay question ak ñu daayira bi doxe ak ñi nga xam ne liggéey bi mu ñëwee fi ñu ko dugal, ak ndax ñoom kilifa yi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekk ci biir kër gi, nun leen taxawoo ak gan yi ñëw nu leen dalale ak taxawaayu màggal gi ñoom nuñ ko gisee. Ñu fas yéene laaj yow sëñ Cheikh, ñu ngi lay laaj wàllu daayira Mafatihul Bichri noo ko gisee ci màggalu 2026 bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Daaru Ndiaye TV, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di nuyu sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo ñuy posé question boobu, di nuyu sëñ Mor suñu jëwriñ ak mbokki taalibe yëpp. Ñu ngi fii ci kër sëñ Elsey, nekk ci liggéeyu daayira Mafatihul Bichri bi nga xam ni defe naa buñ ko waxee ñu bari dinañ ko xam, ndax lu yées ay bis ci ginnaaw rek doon nañ soññee boo xam ni mel na bokki taalibe yi déggoon nañ ko lool. Soññee boobu nga xam ne doon nañ ko def nag, Yàlla dogal na nu agsi ci bis bi tey jii. Soññee bi Yàlla dogal na nu agsi ci bis bi tey jii, def nañ ci suñu kamtalaayal kàttan nag ci ni ko sëriñ bi digle woon, ci diggante jàng alxuraan ak xasida ak bernde ak mboolem xeeti baax teef yëpp. Daayira bi góorgóorlu na ci bu baax. Ci kaw loolu it ñu ngi ci sant bokki taalibe yëpp nga xam ni dañ leen di tudd, di tudd sëñ Elsey. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Cant gi it ñu ngi koy tàmbalee ci njabootu sëñ Elsey gi nga xam ni ñoo ne ci biir kër gi, tàmbalee ko ci xalifa bi di sëñ Ibrahima, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba Yàlla mottalil ko yéeneem yi am ci lislaam yëpp, yeggalil ko yéene waajuram mu tedd wa. Ñu ngi koy ñaanal njabootu sëñ Elsey gi topp ci ginnaawam yëpp itam, di leen sant bu baax, di sant bokki taalibe yi nga xam ni noo bokk sëñ Elsey ci wàllu pas-pas, nga xam ni ñun bokk yi nga xam ne bo ay dereti sëñ Elsey lañ ak taalibe yi nu bokk lëkkaloo def genn buum, liggéey liggéey bu ama am solo ci bisu sëñ Tuubaa bi. Waaw, liggéey nañ ci liggéey bu rëy loolu nag, ñu ngi leen ciy sant ñoom ñëpp ci turu daayira Mafatihul Bichri, ci njiital sëñ Abdou Ndiaye moom sëñ Ibrahima moom sëñ Elsey ak mboolem membre yi nga xam ne topp nañ ci ñoom yëpp. Jërut may cité ñeneen, daanaka bu ma ci tuddee sëñ Ibrahima mii wala sëñ Maam Thierno nga xam ne moo doonoon jëwriñ ji, nga xam ni li ñuy wax trésorier moo ko doonoon ci daayira bi. Wax dëgg Yàlla ñu liggéey ci liggéey bu ama am am solo, yëg ci bu baax it ak yokkute bu baax a baax a baax a baax, ndax Yàlla dogal na jàpp naa ni ñoom bu fekkee réglé nañ liggéey bi nga xam ne daayira bi liggéey na ko ren, yaakaar naa ay at ci ginnaaw nu di ko soññee, suñu borom dogal na mosuñu cee yegg. Waaw, loolu nag loolu la yoon wi baaxoo, ndax jëwriñ ju baax ji Cheikh Ibrahima Fall da daa wax ni adoom ku yokkut yaa wàññi. Waaw, kon mel nay daayira bi yokk nañ, ragal nañ ñi danañ yokk insha allahu, ndax sëñ bi moo ko waxoon. Alxuraan moo ko njëkk a wax ni képp ku sant ma dolli la. Te ci biir cant googu sëñ Tuubaa digle, daayira bi dañ cee góorgóorlu seen kemtalaay kattan. Moo tax ñu gëm ni sunu borom dana ñu yokk bu baax a baax insha allahu taala.
Jërëjëf Jërëjëf sëñ Cheikh, diglu leen kàddu yi bu baax a baax, am na solo lool.
sëñ Ibrahima.
Ñu ñaan lépp loo xam ne si sunu borom, ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp, di ñaan képp koo xam ne saw ñaq dugg na ci rek, ñu ñaan Yàlla ko suñu borom nangu te fulal nu ko te ñu fekk ko déwén yu baree baree bare. Kon ñu jël kàddu gu fas yéene ko jox sëñ Mor. Noo gisee daayira Mafatihul Bichri ak taxawaay bi ci màggal gi?
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jiital suñu kàddu ci nuyoo di ñaanal Cheikh as Mouhamadou Mountakha Bassir, borom bi subhaanahu wa taala koy yàggal, dafa ko ak wér, moom yàggal la woote liggéey maamam bi nga xamee ni liggéey bu sell la.
Te maamam moo ko sosoon la boppam bàyyi woon ko fi, te mooy ñu jàppale ko ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Noonu la nuyoo ak siyaar Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne xalifa Cheikh Alsey, di nuyu mboolem njaboot Cheikh Alsey yëpp, taalibe yi ak njaboot bi ak nu ci waaye man ajoo. Kàddu yi nag mën naa bañ a gudd, waaye du weesu kàddu yu sant comme ni ko Sëñ Cheikh waxee. Ñi nga xam ne ñoom lañ seqalan liggéey bi te nekk seen jëwriñ ci benn ci pàcc yi daayira bi xam ne moo lëkkale daayira yi Daaru Njaay yëpp, mooy Mafaatihul Bichri, ndax mooy njiitul daayira yi Daaru Njaay yëpp, moo féete kaw yëpp, donte daayira yi bari na, waaye moom mooy membre bi nga xam ne nii ñëpp dañ ci war a jokk, donte am na yeneen daayira yo mel Daaru Njaay ci kanam wala Ahlu Café, te Ahlu Café boobu ñuy wax ci laa bokk, ñu koy doxal fële fa Daaru Njaay. Lu ëpp ci wàccee màggal gi fa lañ ko doon waajale. Wax dëgg Yàlla ñi sant mbokki taalibe yi nga xam ñoo leen ko seqaleen, ndax biñ ko soññee jàppale nañ ci lool. Waaw, kenn ku ne rek man sa addiya def nga ko, la nga mënul nga yéene ko. Ba li ëpp ci bagage yi xam moo jëmoon ci wàllu kër gi xam mooy kër Sëñ Alsey gi nekk fii fi Touba, foofu la ko jël andi ko. Te mbokki taalibe yi nekk foofu dañ di dundal daayira bi, mooy daayira Ahlu Café bi nekk foofu, ñu lëkkaleeg daayira Mafaatihul Bichri, ñoo toppatoo xeet yu mel noonu yëpp. Kon ñooñu mbokki taalibe yi nañ leen xam ni wóor ni seen liggéey agsi na. Liggéey bu sell boo xam ne liggéey na ko mbokki taalibe yëpp, liggéey na ko ngir dundal bisub Seexul Xadim bii di màggalu bisub safar, te muy bis bu am solo lool ci lislaam, di bis bu am solo lool ci diine, waaye di bis bu bari ngëneel lool. Kon ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala ngëneel yi xam ne si moom la si borom def wàcce ko ci, Yàlla bu mu ump benn taalibe, Yàlla bu mu ump képp koo xam ni dëw nga saw ñaq def ko ci bis bii. Kon nañ bàyyi xel ni bis bi borom moo ko yore boppam, kon nañ gën a waajaat, gën a takkaat, gën a daax suwaay ba saa yu ñëwatee lépp lu waay man nga def ko ci Yàlla rek tax, lépp loo xam ne mënoo ko nga jëm ko wuti ba def ko ci, ndax bis la boo xam ne lépp lu ci waay def ëllëg yow ma xeeb bu la ko fayee da nga rëcc lan moo teewoon nga yokk ko. Kon bis la boo xam ne rek waay buñ ci nungoo des ginnaaw, nañ koy bàyyi xel, saa yu jàllee rek dañ ko waajalaat jëm déwén. Fii fi gaar bu ndaw la ci Daaru Njaay moom wax dëgg Yàlla màggal nañ ko fi lool. Addi yi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi dajalan lépp jël nañ ko ba def ko ci bis bi. Kilifa yi seen xol sedd na, ñu ngi nuy ñaanal bu baax a baax. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan yooyu yëpp. Jëwriñ yi Sëñ Cheikh mi ak Sëñ Ibrahima Ndiaye ak Sëñ Abdou Ndiaye mi xam mooy njiitu daayira Mafaatihul Bichri, ñoo ngi leen sant bu baax a baax, ndax ay jëwriñ yu mat jëwriñ lañ, ndax jëwriñ joo xam ne daa ñëw ànd ak yow liggéey bi, nangoo topp nekk sa kanam di la guider, kooku war nga koo sant bu baax. Ndax bu la neexal nekk ay jëwriñ ñëw toog seen ruq bàyyee nag liggéey bi, waaye wala xasim ñoon ñoo mën ci liggéey bi boo fuuf ñetti fan ñu ngi ci kër gi, lépp lu ñu fa war a liggéey lu wal ci wàllu mbale, wàllu raxas, wàllu gas, lépp def nañ ko. Te su la neexan def ñëw ni ñu kat njaboot suñu ci lañ bokk, duñ nekkuñu fi di liggéey def dara, waaye nag dañoo ñëw jaay lépp jënd ko ak taalibe, te xam ne yoon Sëriñ Tuubaa moom ak taalibe rek moo fi may mën a may dara. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa da ko waxal boppam, yoon yi amoo fi doom, amoo fi jarbaat, amoo fi sët, lépp ak taalibe la. Kon lépp lu faay ak nu waay mën a mel rek, loo mën a am ci yoon wi ak taalibe rek moo la ko mën a may. Kon taalibe googu Yàlla nañ suñu borom saxal nañ ci, defal nañu tawfeex tey si barke Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Sant nañ bu baax ci kàddu yi, macha Allah, Yàlla na suñu borom gën a sàmm rek ba yéene daayira Mafaatihul Bichri saa su nekk muy gën di dolli ko waxtu wu nekk. Daayira yi nga xam ne ñoo boot ci ginnaaw lu mel ni Daaru Njaay ci kanam ak Ahlu Café, ñu ñaan ñu gën a jëm ci kanam, ndax liggéey bi lépp jëmmi Sëñ Sey rek lañ ci sàkk, te moom lañ ci xañtu, te waxtu wu nekk ne moom lañ ci gis. Waaw, lépp loo xam ne si def nañ ko rek jëmmi Yàlla ak jëmmi Sëñ Sey yi moom rek lan moo tax ñu di ko def. Ñu ñaan maanaam li nga xam moom lañ bëgg ñun ñu ngi koy def waxtu wu nekk, Yàlla na dajeeg moom barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant mbooloo mi, di sant jëwriñ yëpp, barke Sëñ Sey. Jërëjëf, waaleykum salaam.